Léeg ñu ne ma jaaw, léeg-léeg jaw, benn la.
Voilà, dans la prononciation en tout cas. Yaay buy tey ma bàyyi leen rek ngeen yaatal.
Jërëjëf Asma, vraiment ñuy gën a rafetlu rek teewaay bi nga xamante ne docteur Fatou Bintou Sall Diawo teew na ko tey fii, di jaajëfal Adja Ndak Diop mi nga xamante ne moo ñu yombal li nga xam ne liggéey bi. Ñoom jamono ji dañoo xat lool rek, waaye ku ci mel ni Ndeye Bak Fat Seck jàpp nañ ci Adja Ndak moom, macha Allah, ba tax moom tey jii mu ñëw teew fi ak ñun. Wax dëgg Yàlla, ñuy fas yéene waxtaanee nag feebar bi cancer ci jamonoy octobre rose. Octobre rose bi nga xam ne weeru yëpp moom lañ ko jagleel, ñuy yegg nag ci cëppaandaw gi, waral ñu indi waxtaan wi gën a sensibiliser ñun jigéen ñi ci feebar bi di feebaru cancer. Ba tax na rek amoon na, docteur, balaa ñuy sóobu ci biir waxtaan bi, benn vox pop bu ndaw rek bu ma defoon. Dañuy ànd ak Mame Sidi mu jukkil ñu waxtaan woowule nga xamante ne ay jigéen indi nañ ko ci, ku ci mel ni Thiané Gueye ak Badiane Fat Sow ak maîtresse Gassama. Ñoom ñëpp daal vraiment ñu wax ci li nga xamante ne mooy jàngoroy cancer bi. Bu ko defee ñu daal di sóobu ci waxtaan bi, Mame Sidi.
Feebaru cancer bi feebar bu metti la bu nga xam ne tey jii suñu fexewul rek ba nit ñi di dem di dépisté wu, mën na am feebar bu ñëwee bu leen dalee mu gën a metti, ndax feebar bu nga xam ne la su la xasee ba dal dina mën na am sax mu gën a wàññi doole bi nga xam ne famille doon na ko am ci financièrement.
Ñu jóg ñun ñëpp takku, ñun yaay yi, ñun bàjjen yi, ñun tante yi, ñu jóg rek takku, sensibiliser, waxtaan ak jigéen ñi pour ñu jóg rek, comme léegi yëf yi yomb na, bëri na, pour ñu jóg rek takku, ku nekk dem xool sa bopp daal balaa muy trop tard.
Te bari na ñuy ñëw di seet si, parce que ñun dama la naan en dehors de octobre bi, chaque jour du lundi au vendredi, chaque jour ñu ngi def dépistage, aussi bien cancer du sein que cancer du col de l'utérus. Te ku si Yàlla jàppale ba ñu gis dara si yow, dinañ la accompagner ba nga xam ne traitement bi dina xaw a dina tegu si yoon.
Nga déjà def dépistage bi, soo paree ci dépistage bi nga am yu bëree yu nga xam nag facteur de risque yoo mën a moytu. Yi nga mën a moytu mooy lan? Nga moytu yaram bu bëri ci jigéen, ngay bouger foo toll, moytu sédentarité bi, ngay def aussi ngay wàññi bu fekkee da ngay tux nga bàyyi tux moom su nga wàññi aussi alcool bu fekkee da nga koy jël.
Bi par exemple fi mu ne nii bu kuñ dépisté kenn, ñu gis ne vraiment am nga ay lésions précancéreuses, xam nga am na traitement boo xam ne mun nañ ko def au niveau de Gaspard Camara. Sur le champ dinañ la defal traitement bi, dalal la, expliquer la ba nga xam ne sa xel dina dal bu baax a baax a baax. Su fekkee ne vraiment toll na foo xam ne nag jéggi na dayo, dinañ la boole ak médecin yi nga xam ne ñoo ko Dantec pour ay examen complémentaires yoo xam ne mooy tax nga mën a continuer sa traitement. Loolu yëpp lu si am dinañ la accompagner, recommander la ak ay médecins yoo xam ne vraiment dinañ la jàppale bu baax ba nga mën a def sa traitement.
Mën nañ ne cancer du sein ak cancer du col de l'utérus mën nañ ko faj ba mu wér.
Bien sûr que mën nañ ko faj ba mu wér. Moo tax ñuy demander femmes yi à ce que ñu dem précocement dem seeti seen bopp. Am na ñoo xam ne dañuy ragal, mais je pense que jarul ragal. Da ngay dem teel a seet sa bopp, ñu xoolal la sa ween, xoolal la sa kanam. Boo ko defee, sage-femme bi xoolal na la vraiment amoo da sa xel day dal.
Ba tax na teel cee jóg, xam li la dal, nga teel a jël say matukaay, moom moo gën.
Bu baax rek soxna yooyu la, Thiané Gueye di présidente jigéen ñi nekk ministère de la santé, ak Badiane Fat Sow ñu gën ko xamee ci Koura Sow, ak maîtresse Gassama, moom wax dëgg Yàlla mu nga nekk ci district centre. Kon nag vraiment ñu ngi leen di jaajëfal ci loolu nga xamante ne indi nañ ko ci wàllu cancer bi. Docteur, tey jii ñu bëggoon xam feebaru cancer, lan moo koy indi?
Waaw soxna Aïcha, jërëjëf. Donc may dellu di la remercier waat. Donc déjà bu ñuy wax octobre rose, fi may commencer mooy octobre rose, boo ko déggee rek sa xel dafay dem ci cancer yi nga xam ne moo gën a sonal jigéen ñi fii ci Sénégal, mu di cancer du col ak cancer du sein. Li tax ñoom ñaar ñu tudd leen mooy ni ñu sonale jigéen ñi. Parce que ñu ngi enregistré ci atu 2020 bi 1937 cas yu bees ci cancer du col. Te 1937 cas yu bees yooyu ci 2020 bi ay cas yu bees lañu, 1312 dañu ñàkk seen bakkan. Donc taux mortalité bi di 68%. Bu dee ci cancer du sein, atu 2020 bi ñu ngi ci enregistré 1817 cas yu bees. Ci 1817 cas yu bees yooyu, 951 yi dañu décédé. Donc muy taux mortalité bu 52%. Donc xayma yooyu boo ko déggee rek di nga comprendre li tax ñu wax ne mooy ñaari cancer yi gën a sonal jigéen ñi fii ci Sénégal. Donc octobre rose bi nag ñu di ci sukkandiku pour dem di dépister ji jigéen ñi.
Ci ñaari cancer yooyu. Donc ñu di ci def ay jéego yu am solo, mu di ministère de la Santé, di centre de santé yi, di hôpitaux yi, di def ay dépistage gratuit pour mën a dépister cancer boobu ci bu muy teel, mën ko traiter bu mu wér avant même muy agsi ci stade cancer. Donc.
Docteur, loolu am na ci solo ndax li nga wax ci jamonoy Octobre rose bi la, xayma yi baax na, parce que tamit jigéen ñi lay gën a sonal, jigéen ñi lay gën a dal. C'est vrai que li taux de mortalité bi bari na, raglu na sax bu ñuy déglu. Waaye ñu bëggoon xam, ma dellu si waat rek ci sama laaj bu njëkk bi. Lan mooy indi cancer du sein wala col de l'utérus?
Waaw, bu dee cancer du col, virus moo koy indi, maanaam virus bu ñuy wax HPV. Moom virus boobu ci biir néegu sëy lay jaar. Donc am na ñoo xam ne dañu koy am, mu deñ ci ñoom, maanaam du fa des. Ñi nga xam ne nag ñooy développer cancer bi mooy ñi nga xam ne virus boobu dafay chronique, parce que ñi nga xam ne am nañ infection HPV bi, 80 % yi mën nañu wér, du am benn séquelle, virus bi set ci ñoom. 20 % yi nag mën nañu chronique. Ci cas yu chronique yooyu la ñuy am ay cas yoo xam ne dañuy avancer ndànk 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 ba agsi ci stade cancer. Te nag diggante boobu muy avancer du diggante bu gaaw, ay at la, ndax mën naa ni boo koy xayma ci bi ngay am virus bi ak ci bi ngay développer cancer bi, gën jaa tuuti dina mat 10 at. Donc xam nga loolu temps la bu doy sëkk pour mën a dem seeti feebar bi, jéem ko dindi avant muy agsi ci stade boo xamante ne dafay trop tard. Léegi nag bu passé virus boobu, dafa am ay facteurs de risque yu koy indi cancer du col, maanaam facteur de risque yoo xam ne dafay lëkkaloo ak cause boobu nga xam ne mooy HPV bi. Bu dee facteur de risque yi bi ci am na ci tabac, lu ci mel ne cigarette, donc facteur de risque la ci cancer du col. Bari ay jur, multiparité, jur bu bari, bokk na ci facteur de risque yi. Multipartenariat, maanaam bari ay partenaires, bari ñooy seqal ñu ute, bokk na ci facteur de risque cancer du col yi. Bi nga xamante ne ni tamit moo di alimentation bi, parfois ñi ngi incriminer ay carence en vitamine C, carence en carotène. Bon, bien que ni loolu bariwul sax parce que am na ci alimentation bi. Donc loolu ay facteur de risque la yoo xamante ne ni.
Obésité bi tamit na ko.
Waaw, obésité bi day indi, am na facteur de risque, mais ci côté cancer du sein bi surtout. Voilà, surtout après ménopause bi, obésité boobu baaxul bu fekkee ci cancer du sein bi la, facteur de risque la ciy doon.
Mu nekk ay facteur de risque yoo xamante ne daal bëri na. Buñ ne feebaru cancer, maanaam mën nañ ne c'est une maladie sournoise, maanaam day nekk ci sa biir yaram dem ba gañe la, ñu koy soog a gis.
Dëgg la.
Bu boobaa léegi man li may gën a jaaxal mooy, xam nga dañu nekk dans une société africaine, ñiy def polygamie, monogamie am. Buñ ne polygamie, soxna yu bëri, ñaar, ñett ba ñeent. Tey jii supposons kenn ci soxna yi am lii di virus bi, virus HPV bi nga xamante ne mooy joxe cancer du col de l'utérus. Léegi virus boobu la nekk ci biir yaramam. Jëkkër ji mën na ko jël, propager ko ci yeneen soxna yi te du ko xam. Dem na stade boo xamante ne bu fa yeggee sax, moom virus bi dootu ko amati, ki nga xam ne moo ko am dañ koy wàllante. Est-ce que léegi à ce moment là ki dem ba xam ne moom jàngoroy cancer mi ngi ci yaramam, mu ko séq ak ay nawleem ak benn borom këram, yéen certes vous êtes tenu par le secret professionnel, est-ce que laajul kooku, ndax da koy xam, dina ko war a wax borom këram, laajul mu sensibiliser, maanaam xool na mu gën a rafetee daal, wax ko borom këram, mu wax ay wu jëm, ñu dem ñu seeti leen ñoom itam, ndax feebar bi tam mën na leen a dal?
Waaw, dégg naa laaj bi, soxna Aïcha, mais li ma tax xam mooy cancer du wàlle, cancer du col du wàlle. Gis nga, bu ñëwee ba agsi ci stade cancer sax, mun nga fa bañ a fekkati virus bi. Ñi nga xam ne ñooy am virus bi, boo ko doon wër ci population bi, mooy ñi door a sëy, maanaam ci 2 at yi jiitu sa sëy wala 3 at jëm kaw. Donc contamination bi ci biir sëy bi la, donc contamination bi ci période boobu la. Léegi nag soit dafay deñ, sa organisme xeex ko, combattre ko, mu éliminer wu, soit mu des fa chronique. Su chronique nag ci lay indi gaañu gaañu yi continuer dem ba jur cancer. Mais cancer bi en tant que tel du loo xam ne luy wàlle la ba tax boo ko amee ñu di la moytu. Déedéet, virus bi mooy propagé wu ba pare, yeneen facteur de risque yi ma cité léegi yokku ci, nga xam ne day yokku risque am cancer bi. Mais koo am cancer, kenn waru la daw parce que doo ko wàll kenn.
Te doo wone sax, du am dara ci sa yaram buy wane ne am nga ko.
Aha kañ, parce que bu fekkee ñëw na ba stade cancer, am na ay mandarga lu ci mel ni ay métrorragie, maanaam ngay saigner Di sotti deret tout le temps, wala deret bi di dikk ci période bi ngay amee rapport sexuel yi, wala ngay saignement boobu jékki-jékki indi la manqué deret, wala ngay sëy muy metti. Yooyu yëpp mun na doon ay mandarga, ay signes yoo xamante ne ni mun na tax ñu xalaat ni ki dafa am cancer du col. Mais li tax waruñu xaar ba agsi ci stade cancer pour dem hôpital mooy avant cancer dafa am ay lésions précancéreuses, te lésions précancéreuses yooyu moo waral ñuy def dépistage, parce que bu ñuy dépister loolu la ñuy wër, ndax yooyu da nga ko mën a traiter, faj ko mu wér bala muy agsi ci stade cancer. Donc loolu moo tax octobre rose bi am solo. Loolu la ñuy gëstu ji, dem ci population yi di wër cancer yooyu ci ñoom ngir mën leen jël en charge avant ñuy agsi ci stade cancer pour mën a wàññi taux de mortalité bi.
Tey jii yéen ci seen fi ngeen nekk ci district centre, nekk poste santé bu mag. Ci octobre rose bi, bu ñu doon xayma ñaata jigéen maanaam moom ngeen saytu tey jii, ak it ñaata ngeen xool gis ci ñoom jàngoro ji, doomu jàngoro ji? Te ba ngeen gisee ci ñoom doomu jàngoro ji, ban prise en charge ngeen leen defal?
Waaw, Soxna Aïcha, centre de santé Gaspard Camara dañuy jouer seen rôle bu baax ci dépistage cancer du col ak cancer du sein ci octobre rose bi. Ndax depuis bi mois bi commencé ba léegi, jot nañoo dépister 238 femmes yoo xam ne ñii dañ leen dépister ci biir centre de santé bi ak sage-femme yi fa nekk, ñii professeur Dem bu Institut Curie moom ak waa laboratoire Pasteur ñoo ñëw ci centre de santé bi may ñu foofu ay dépistage ci luy toll ci 100 femmes. Ñeneen ñi, équipe mobile d'action communautaire bi ne ci centre de santé bi mooy ànd ak sage-femme centre de santé bi wàcc ci communauté bi, fekk leen sur place, defal leen ay dépistage, muy liggéey bu am solo. Donc bu ñu defee dépistage yooyu, dina am ay cas positif, am ay cas négatif. Cas positif yi nga xam ne ay lésions précancéreuses la, agsiwul ci cancer, ñun mën nañ ko jël en charge ci centre de santé bi, soit par thermoablation, soit bu fekkee yeneen lu mel ne colposcopie la war a def pour ñu mën a continuer xool ban genre intervention lañ koy defal, ñu defal ko colposcopie boobu. Bu fekkee dafa laaj yeneen bilan complémentaire tamit, même chose. Donc loolu muy lu am solo loo xam ne centre de santé Gaspard Camara mi ngi koy def. Ba léegi tam pareeguñu, ndax dernier jour yi ci semaine bi, samedi bii rek, prévoir nañ ay sorties yoo xam ne tout comme niñ ko doon defee, ñun dañuy dem ci population bi, dépister leen ba pare, suivre leen, su jëlee traité ñu traité leen ci centre de santé.
Mais cible yi ci population bi, xanaa duñ jóg rek, par exemple buñ ne comme district centre bi foofu la nekk, côté Grand Dakar et autres, mais fan ngeen da ngeen di am ay cible ba pare?
Suñu zone, mais ku ñu sollicité ñu, buñ la mënee fekk si, danañ la fekk si.
Ah, loolu kat waroon nañ ko teel a xam ne.
Waaw, mais nag suñu zone, waaw, suñu zone, waaw, mais ku ñu sollicité daal, buñ la mënee ñëwal defal la dépistage, nañ organiser defal la.
Da ciy baax ñu toog di ko wax, parce que ñu bari xamuñu loolu.
Dëgg la.
Te ñu bari dañoo jàpp ni mbir yi day cher, wala day am lu ciy laxasu ba nga xamante ne si du ñu am possibilité dem def ko ci. Ñu nga wax leen kene ni seerul, c'est accessible à toute femme. Te it ñuy am habitude di dem di saytu ji suñu ay yaram. Lu ñu dal rek, ñàkk saytu ci moo ñu koy teg.
Dëggal la, ñàkk a teel a jóg, surtout ñàkk a teel a jóg. Parce que loo xamante ne dañ ne la même bu la dara jotul, danga ko war a def obligatoirement. Femme, jigéen bu nekk ci biir néegu sëy bu ne, war nga au moins 2 at, at bu dee nga def frottis. Soo ko tegalee ba muy 2 at muy normal, nga di ko def au moins 3 at yu ne benn yoon. Bu dee ci wàllu mammographie bi tam, même chose, ndax ci centre de santé bi réalisé nañ 107 mammographie ci biir centre de santé bi ci octobre rose bi. Te it dañu respecté directive yi ministère de la santé joxe, mu di réduction wu 60 % ci ticket wu mammographie boobu. Donc def nañ ci 107 mammo yoo xam ne respecté nañ directive yooyu.
Caat dafa am loo bëgg a laaj de, mbir mi soxal na la.
Waaw maman, bëgg naa madame Diaw mu leeralal la ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, ñu mel ne man. Ma est-ce que ñi nga xamante ne am nañ risque am cancer du sein, jigéen ñi, est-ce que ñi nga xam ne amuñu doom am nañu risque, amuñu doom am nañu risque am cancer du sein? Ak ban moment la jigéen war a toll pour xam ne man mi war naa mën a saytu sama bopp xool?
Waaw, cancer du sein, comme ni ma waxee woon facteur de risque yi ci cancer du col, moom tam dafa am ay facteur de risque am. Maanaam facteur génétique bi da ci am solo torop, ndax dafay topp famille. Ki nga xam ne famille am dañu amee cancer du sein, kooku dafa war a teel a jóg ci boppam, même bu amul mandarga yi, dem di defi dépistage bi très tôt. Kooku conseillé nañ ko même à partir de 35 ans mu commencé def mammographie, alors que ci population générale bi dañ naan à partir de 40 ans war nga dem di defi mammographie, di xool ndax am nga jàngoro yi lésion précancéreuse yi wala cancer du sein. Am na tam ay yeneen facteur de risque lu ci mel ni ay ménopause précoce, ménopause tardive, maanaam yéex a dugg ci ménopause, wala nga am puberté bu précoce, Am ñoo xam ne dañuy teel a dugg ci puberté, teel a am manifestation puberté yi. Loolu ay facteur de risque la. Am na tam obésité, wax nañ ko léegi. Obésité boobu day yokk risque am cancer du sein. Yooyu yëpp mënees na ko moytu, mais hérédité kenn mënu ko moytu. Bu dee nag facteur protecteur mooy nàmpal ak sa ween, parce que booy nàmpal ak sa ween, yaa ngi protéger sa bopp ci cancer du sein, surtout bu fekkee nàmpal nga ci lu ëpp 2 at. Donc facteur protecteur bu am solo bu mat a xam. Donc na jigéen ñi di nàmpal seen doom yi ak seen ween.
Li nga wax, docteur, am na solo, parce que xale yu jigéen ñi moom, wax dëgg Yàlla, ku ci am doom rek day jël biberon bi rek daal di koy doom ji. Samay ween dañuy daanu. Samay ween dañuy daanu. Mën nga nàmpal sa doom 2 at say ween duñu daanu. Ah, xool ma ni, macha Allah.
Esthétique bi leen
Esthétique bi, waaw, mais loolu du la tere nàmpal. Mën nga joxe sa biberon ci moment yi ngay liggéeyee, mais moment yi nga am temps nekk ak sa doom, nga nàmpal ko ak sa ween, lu am solo la.
Il va falloir quelque part que mu feeñ ci yow ni yaay nga quoi.
Voilà, waaw, parce que day yokk lien bi entre doom ji ak yaay ji. Allaitement bi dafa am solo.
Nañ bàyyi defaru defar defar.
Yàlla du juum.
Voilà, lu mu def rek noonu la. Wax docteur, ñu jeexale ci naka la ñu mën a def ba fagaru, éviter am jàngoro yi, maanaam feebaru cancer.
Waaw, loolu mooy njariñu Octobre Rose, mooy bu ñu ko yemale ci Octobre Rose. En tout cas ñun centre de santé Gaspard Camara yemale wuñ ko ci Octobre Rose. À tout moment soo fa ñëwee, mën nga am sa dépistage ak IVA bi wala ak frottis bi wala ak test HPV bi sax, parce que dañ koy def. Te it buñ la dépisté, buñ la mënee traité, dañ lay traité sur place. Donc yemale wuñ ko ci Octobre Rose bi. Donc jigéen ñi, dama leen di ñaax ñu dem defi dépistage bi, parce que frottis la te c'est accessible. Test bi gën actuellement nag te OMS wax ko moo di test HPV bi pour dépistage bi, mais jot ci yomb ndax xaw na cher. Donc nañ dem defi frottis, nañ def defi mammographie, te buñ ci xaar Octobre Rose. Te ñëw ci seet si ñu, parce que ñun heure boo ñëwee ñu dépisté la, muy col wala muy sein.
Kontaan nañu lool, docteur Fatou Bintou Sall Diawo, ci waxtaan bi nga xamante ne seq nañ ko ak yow. Njëriñ li bari na, te yaakaar naa ni jigéen ñu bari rek dinañ ci bàyyi xel. Ñi mësul dem tamit nañu góorgóorlu dem ñuy saytu.